Waxuma la ouvrier yi nga xam ne ak mécanicien yi nga xam ne lu moteur di wax xam nañ ko, mais amuñu place, amuñu fu ñu leen teg, amuñu fu ñu leen jox. Tey ñu ngi fii di taxawaalu. Waxuma la ñooñu, waxuma la mool yi dem géej, mën a liggéey, xam liggéey, xam géej, mais amuñu gaal, amuñu moteur, amuñu mbaal. Waxuma la ñoon, waxuma la jaaykatu jën yi nekk poste Thiaroye yi nga xam ne junni boo leen jox ren, déwén soo leen ko laajee mën nañ koo ful ba indil la ci ay junni junni. Waxuma la ñooñu, ñi paresseux di dajji ay otoy jàmbur, di dugg ci kër yi di saccagé, te amuñu métier, nanguwunoo liggéey, te faaw soo ko gi ah baax na nan dem, mi ngi sunu kanam.
D'accord.
Mi ngi sunu kanam. Ñooñu laa la wax. Man ñooñu laa wax de.
D'accord.
Waxuma ñeneen. Ñooñu nag ku ci boole sa bopp rek na nga dugg. Soo duggee na nga wax ak man attentivement, nga déglu lu ma lay tontu.
D'accord.
Ñi ci bari ay paresseux nanu, ñii ay sàcc nanu, ñii doon dajji otoy jàmbur, ñii nanguwunoo liggéey, ñii amuñu métier.
Dinañ dem Dinañ def incha Allah thème ci chômage, on parlera de tout ça.
éducation boobu nañuy wax. Chômage, man je ne parle pas de chômage, man ñi ñàkk métier laa wax. Waaw, yow chômage nga wax, man gis ngeen fa mu ko bëgg a ëlbati indi ko. Ne chômage dafa bëgg a wax ne doonoo ñàkk liggéey, moom moo tax ñuy def loolu. Dégg ngeen olof dinañ wax ci chômage, man waxuma chômage, nga am métier laa wax, nangoo liggéey. Bougane Gueye Dany moom moo ko wax, rare pour ngay gis chômage.
Nag introduire nga, bàyyi ñu yeggali suñu émission.
Damay wax li Bougane wax. Bougane moom moo ne rare pour nga gis chômeur Pël Fuuta.
D'accord.
Waaw, Bougane a ko wax de. Su taxee ma ne ko yow yaa ko wax, yow yaa ne rare pour nga gis chômeur Pël Fuuta. Lu tax? C'est parce que su amul lii ma nga ca lële, su ñàkkee lee ma nga ca lee, su ko Yàlla joxee ci lii mi ngi ci bitig mbagg, su jógee ci bitig mbagg mi ngi ci bitig.
Dëgg la.
Ah, ma ngay jaay banaana ci wax, yaa ko wax.
Dëgg la.
Bougane a ko wax.
D'accord, je disais dinañ def incha Allah émission ci chômage ak ñi nga xam ne mooy situation wu jeunesse Sénégal yi incha Allah. On va parler d'entrepreneuriat, on parlera incha Allah de beaucoup de choses fii ci Gis-Gis. Mais en attendant, tey ñi ngi waxtaanee éducation wu xale yi ak mag yi ñu fi teg aussi, nit ñu yaree woon. On parle d'hier et d'aujourd'hui, éducation à bout de souffle. Benn dama lay bàyyi rek parce que ñu ngi woon ci point yu am solo bañ fiy jógee bi passé. Ñi ngi doon xool li tax éducation xale yi fi mu nekk nii mu sooxe. Et on salue au passage Alima muy Mata, moom it moo toogoon ci place bi nga xam ne Serge moo fa toogoon, moo am ay points yu importants yu mu souligné woon. Yow itam ak Sophie ak Prosper, donc ñu bàyyi la nga introduire.
Waaw, d'accord Safia, am na loo xam ne si àdduna man fi may njëkk commencé tey mooy les jeunes yi nga xam ne pour ñu am éducation de base day metti, parce que ils ont des parents irresponsables, des parents yoo xam ne, et ça fu ma toog dinaa ko répéter, xale mbedd du place am. Je me rappelle en 2019 dama toogoon ak Thérèse Faye ñuy def émission Sud, ma ne ko li gouvernement bi commencé nii ñii du ñu yeggali lii, mooy bi ñuy ramasse xale yi di leen yóbbu di leen caser anamu tey. Ma ne ko lii du yegg parce que man xale yooyu amuñu voix, kan moo leen di waxal pour xale yooyu màgg am éducation, mun a dem jàngi école, mun a def leneen ak leneen. Man je dirais qu'ils sont laissés à la portée des prédateurs. Il faut avoir le courage de dire ça, parce que bu fekkee xale bi day nekk ci mbedd bi di def loo xam ne pap kenn sant ko ko, du benn loo xam ne dañ ko ko sant pour mu koy def, taxaw xaalis bi lan la xam xaalis, parce que bu yóbbuwul xaalis fi mu ko war a yóbbu dinañ ko fa maltraité. Donc xale boobu ban éducation lay am? Te xale boobu mooy màgg, bu màggee liñ fi waxtaanee peut-être ñoo fils non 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 ñi fiy ñëwaat dinañ waxtaanee waat genre thème yooyu. Xale yooyu kan moo leen war a éduquer? Et je trouve que éducation, man su ma koy wax actuellement, je ne vais pas parler de l'éducation bi nga xam ne sama biir kër la rek, mais je parle en général. Keroog ma ne leen éducation bi fi amoon avant mënatul am. Pros ma naa pros ne ma si mun naa, ma ne ko non, mënatul am, parce que dëkkaay yi ni nga xam ne nañ lañ daan dëkkee, man fi ma dëkkoon xam naa 10 maisons wala 15 wala 20 maisons saf yi ma wër, xam naa ñooñu ban éducation su ma génnee wala sama doom génne, ñooñu ban éducation lañ ko mën a jox. Mais actuellement ñun ñu fi toog ñëpp, yow boo demoon sa gox, ñu nekk aux alentours de toi xamoo leen pros. Man sama gox ñi fa nekk su ma si xam ay 4 5 personnes ñoo fa dëkk. Safia même chose. Donc est-ce que éducation bi nga xam ne dañ ko daan amee si mbedd bi, est-ce que loolu c'est possible jusqu'à présent? Je dirais non.
Yow maa maa la ragal.
L'autre fait L'autre fait mooy Nos parents
Kii maa ko ragal.
Fii la taxaw bërki démb daan ne
Nos parents.
Papa, nañ ko bàyyi mu yeggale, nañ ko bàyyi ñu yeggale, nañ ko bàyyi mu yeggale papa.
nanu doon éduquer démb baaxul. Moom moo ko wax, bëggul dara ci démb.
Ayca benn.
Te tey mu retourné daan ne koñ ba mu dëkkoon ña fa nekkoon.
Benn.
Te ñooñu ngi ti démb nanu nekk mu siteel la.
Benn, continue.
Ki dama ko ragal.
Ok, nga dem avant nos parents. Nos parents dañ daan dem fi nga xam ne mooy deuxième maison d'éducation, mooy l'école.
Avant démb démb. Dégg nga?
Fii ku fi toog sa papa daanul gëj école. Ku fi toog rek sa papa daanul gëj école di xool doomam naka lay comporté wa si école bi. Mais maintenant les parents ont démissionné si éducation, parce que yow sa doom ni mu nekkee école xamoo ko, sa doom bu wàccee fi muy jaar xamoo ko, sa doom doo dem di waxtaan ak ka nga xam ne moo koy jox éducation si biir école ba, xamoo sax maître wala profu xale yi nga xam ne ñooy jàngal sa doom. Muy problème boo xam ne il faut ñu delluwaat si, parce que un parent, comme ni ma koy waxee, dafa war a di suivre doomam. L'autre fait, l'éducation bi nga xam ne moo ñuy englobé ñun ñëpp. Ñun Sénégal, su fekkee dañ ne éducation, léegi tout se passe dans l'internet, te luy jaar si internet mu di xale bi am 15 ans, xale bi am 17 ans, xale bi am 18 ans, mi ngi koy suivre. Mais ñun, je crois que éducation bi ñu bëgg ak ñi nga xam ne la ñu bëgg ñu joxe li nga xam ne mooy éducation di koy wax, mooy je crois que ñun ñëpp xam nañ ko, c'est du négatif. Parce que boo toogee ci internet bi, ñiy saaga ñoom la ñuy gën a seetaan. Et on est dans un pays boo xam ne dañu bëgg éducation sax fi. Comment on va régler ce fléau? Comment on va régler ce problème? Parce que mënuma toog boo saagee am 150 milliards de vues, boo saagul nga wax loo xam ne ça arrange mooy jëmale sañu réew ci éducation xale ak lépp ci kanam, tu as deux vues. Donc ñun en général les Sénégalais, qu'est-ce qu'on veut? Je crois que bu fekkee dañu bëgg éducation ñëpp jëriñoo ci, am na noo xam ne noonu la ñu war a comporter fi nga xam ne mu neex ñu naqari ñu ñëpp foofu la ñuy viser di xool pour avenir, pour développement réew. Parce que léegi, quoi qu'on dise, mu neex ñu naqari ñu, éducation il faut que ñu xool ko tamit ci internet bi, parce que internet mooy lépp, monde la léegi. Benn bouton la, boo fa duggee xam nga li xew ci monde bi yépp. L'autre fait mooy relation bi nga xam ne la ñuy am ak nos fils. Keroog on a discuté, gars yi jox ma ay kii explication. Man dama ne xale sa doom amal complicité ak moom, surtout les enfants d'aujourd'hui. Certes nee nañu am na xale yoo xam ne du ñu dégg wax, am na yoo xam ne du ñu dégg yar, am na yoo xam ne du ñu dégg yedd, dóor rek la ñu xam. Et ça, ba may dugg sama biir bàmmeel dama koy contre. Parce que man li ma gëm mooy doom da ngay am ak moom complicité. Complicité boo xam ne du la ragal a wax loo xam ne xam na ko. Mais am na xale yoo xam ne dinañ gis ay musiba ci kër wala gis lu munti am, ils ont peur de venir devant leurs parents ne leen lii ak lii, parce que foog nañu buñ ko defee jour boobu la seen jour ji jeex, parce que c'est la façon dont leurs parents se comportent envers ces petits enfants. Te donc bu fekkoon da nga am complicité ak moom, new ma da lay nettali de, mais dina am loo xam ne bu la ko waxee yow di nga am noo xam ne noonu nga koy mun yaree, noonu ngay mun a waxee ak moom pour développer. Mais dóor, man je suis contre, franchement. Donc ma yem foofu pour le moment et puis après on va développer.
D'accord, Aminata, ñu bàyyi la nga introduire yow itam.
Voilà, merci beaucoup. Di jaajëfal aussi Benoît par rapport ak li mu wax, fi mu daanelee surtout, parce que stratégie la. Moom d'accord na, d'accordul dóor. Am na stratégie peut-être bu mu mën a réussir ay éducation doomam et il s'en sort très bien. Déglu naa ko bii passé, ndeysaan, am na lu ma apprécier ci waxam. Parce que wax na ba ni am na âge bu ma toll woon, lii ma gis xale yi di ko def tey sañu ma ko woon. Et pourtant léeg-léeg ñu askanalee ko ci ne dafa xaw a nasaraane. Mais da ngay xam ne ku yaru la. Yarul boppam, dañ ko yar. Ba mu demee ba màgg nag mu jëmmal yar boobu. Ce qui montre tout simplement tey am na ku jiitu ci moom, mooy kan? Ay waajuram. Je suis tout à fait d'accord. Xam nga lan mooy problème bi fii nii, Safia? Mooy que li ñu li seen.